Where are you going?
Where are you going? Fan nga jëm? Where are you?
I am going somewhere.
I am going somewhere. Daa am fu ma jëm rek. Au lieu de ngay wax tur bi, somewhere mooy benn barab.
What do you do in your life?
What do you do in your life? What do you do in your life? Yow lan ngay def ci sa dund gi, maanaam looy liggéey. What do you do in your life? Wala nga ne ko what do you do rek, lan ngay def. What are you doing mooy looy def.
I am a trader.
I am a trader. I am a trader. Man ab commerçant la. I am a trader. Man ab commerçant la. Damay jaay ka jënd. A trader. I am a teacher. Man jàngalekat la. I am a mechanic. Man mécanicien la.
Can you tell me how do you work?
Can you tell me how do you work? Can you tell me how do you work? Ndax mën nga ma wax nan ngay liggéey?
It depends on the job.
It depends on the job. Ça dépend ci liggéey bi rek. It depends on you mooy ça dépend ci yow. It's up to you mooy moo ngi des ci yow. Ok, loolu daal moo ngi des ci yow. It's up to you moo ngi dese ci yow. It depends on you, ça dépend ci yow rek. If you want go, you can go. Boo bëggee dem mën ngaa dem. If you don't want, you can stay. Boo bëggul mën ngaa toog.
What do you want to say?
What do you want to say? Lan nga bëgg a wax ci loolu? What do you want to say? Lan nga bëgg a wax? What do you mean? Loo ci jublu?
I said, it depends on what you do.
I said it depends on what you do. Dama ne ça dépend ci li ngay def rek. I said, dama ne, it depends on what you do. Mu ngi aju daal ci li ngay def rek, ci façon commerçant bu mu nekk, commerce bu nekk rek. Ok, I said it depends on what you do. Dama ne ça dépend ci li ngay def rek.
What do you mean exactly?
What do you mean exactly? Baat yépp dee ko déglu déglu ba bu baax, bu nekk rek leçon boppam la. What do you do exactly? What do you mean exactly? Maanaam lan nga bëgg a wax dëgg-dëgg. Exactly, exactly, lan nga bëgg a wax dëgg-dëgg.
For example, if you are a shopkeeper.
For example, if you are a shopkeeper. Exemple rek, bu fekkente ne boutiquier nga, da ngay jaay. For example, if you are a shopkeeper, bu fekkente ne yow ab jaaykatu bitig nga.
Yes, if I was a shopkeeper.
Yes, if I was a shopkeeper. Waaw kay, léegi bu ma nekkoon ab bitigier nag, bu fekkoonte ne nag man jaaykat la.
You need to get up early.
You need to get up early. Da nga war a teel a jóg. You need to get up early. Da nga war a teel a jóg. You need to go. Da nga war a dem.
At what time precisely?
At what time precisely? At what time precisely? Ci ban waxtu précisément, maanaam ci ban waxtu daal konoon dëgg-dëgg daal.
It depends on your schedule.
Dëgg-dëgg. It depends on your schedule. Ba léegi moo nga aju ci sa timetable rek, mooy ci sa emploi du temps rek. Schedule, schedule, schedule. Ok, it depends on your schedule. Ça dépend sa emploi du temps rek, waaw.
Yeah, I got it.
Yeah, I got it. Waaw, ok, comprendre na. Yeah, I got it mooy comprendre na, xam naa li nga bëgg a wax.
Some people wake up at 5 o'clock.
Some people wake up At 5 o'clock. Am nañu 5 waxtu la ñuy yeew, maanaam ci 5 waxtu la ñuy yeew, ci 5 heures du matin la ñuy yeew, at 5 o'clock AM. Ok, 5 AM.
Who, that's too early for me.
Oh, that's too early for me. Hii, loolu teel na ci man de. 5 heures, ah, loolu teel na ci man. That's too early. That's early mooy loolu teel na, mais boo bëgg wax ne yii loolu teel na lool, that's too early mooy loolu teel na lool sax.
Just go to bed early.
Just go to bed early. Waaw, yow kay demal teel a tëddi rek. Just go to bed early mooy dem teel a tëddi. Ok, I'm going to bed, maa ngi dem tëddi. Maanaam peddler.
By the way, what about peddler?
Waaw, ànd ak loolu sax, wax ma ci ambulant nag, marchand ambulant nag.
It is very difficult to be a peddler.
It's very difficult to be a peddler. Hii, ak jafe sax pour nekk marchand ambulant.
Have you ever been a peddler?
Have you ever been a peddler? Ndax mos nga nekk marchand ambulant? Have you ever been, ndax mos nga nekk. Have you ever been to Dakar? Ndax mos nga nekk Dakar?
Yes, I have been a peddler.
Yes, I have been a peddler wala I have ever been. Waaw, nekkoon naa ko kay, nekkoon naa marchand ambulant. I have been a peddler.
When and where?
When and where? Keñ ak fan. When mooy keñ, ci ban jamono. Where mooy fan, ci ban barab. When and where, keñ ak fan.
When I was 23, in Dakar.
When I was 23 in Dakar. When I was 23 moo tontu when gi, maanaam laaju keñ bi mooy ba ma nekkee, ba ma amee 23 ans. In Dakar mooy where gi, fan.
How was it?
How was it? Nu mu demee woon nag? Naka mu liggéey boobu?
It was tough for me in those ages.
It was tough for me in those ages. Hii, jafe woon na ci man at yooyu. In those ages wala in that time. Okay, it was tough for me.
Oh, I am sorry to hear that.
Oh, I'm sorry to hear that. Ndeysaan, ndeysaan. Ah, mu ngi mel ni maa ngi jéggalu ci dégg loolu, waaye seen wax boobu buñ ko waxee mooy ndeysaan rek, ndeysaan. Sorry to hear that.
But I believe myself.
But I believe myself. Waaye man dama gëm sama bopp. But I believe myself. Waaye man dama gëm sama bopp. Believe yourself mooy gëmal sa bopp. I believe in God. Dama gëm Yàlla.
No one was by my side.
No one was by my side. Kenn nekkutoon sama pegg, sama wet. No one was by my side. Kenn nekkul woon sama pegg.
At what time did you wake up early?
At that time did you wake up early? Ndax ci jamono boobu daan nga teel a jóg? At that time mooy ci jamono boobu. Did you wake up early? Ndax danga doon teel a jóg?
Ask me, did I sleep well or not?
Ask me, did I sleep well or not? Déedéet, yow kay laaj ma ndax daan naa nelaw nelaw yu baax wala nelaw yu neex wala.
I used to get up at 4 o'clock.
I used to get up at 4. Dama daan faral a yeewu 4 waxtu, maanaam 4 heures du matin laa daan faral di yeewu.
Why did you get up at that time?
Why did you get up at that time? Lan moo tax nga daan yeewu ci waxtu boobu? Why did you do that? Lan moo tax nga def loolu? Why did you say that? Lan moo tax nga wax loolu?
Because I would earn a lot of money.
Because I would earn a lot of money. Ndaxte dama bëggoon di gañe xaalis rek bu bari.
And as I told earlier, no one was beside me.
And as I told you earlier, te comme ni ma la ko waxee sànq, no one was beside me, kenn nekkul woon sama ginnaaw. As I told you earlier, comme ni ma la ko waxee léegi rek, dégg nga. As I told you lately, comme ni ma la ko waxee sànq.
Wow, that's very hard.
Wow, that's very hard. Waaw, loolu moom métti woon na di. That's very hard mooy loolu métti na. That's very hard, loolu métti na de. Wow, that was very difficult, loolu jafe woon na de.
With all of that difficult situation,
With all of that difficult situation, with all of that difficult situation, ànd ak jafe-jafe situation yi mu amoon noonu yëpp. With all of that, ànd ak loolu yëpp.
They were against me.
They were against me, dañ ma doon contre. They were against me, dañ ma doon contre.